Ku dul sama awma ku dul sama ëmb na ma moom mu metti lool ci moom Yaay du gën bi la.
yaay, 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 yaay.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu mes chers abonnés, sama soxna yu baax yi. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, bàyyiwuma kenn. Comme niñ ko daan faral di defee rek fii ci biir Mouba Gastro Food avec madame Babou lay doon. Waaw, ñu ñëw indi leen tey nag firiir sauce rouge. Waaw, xam nga ñun firiir moom dañ ko firiir poisson dañ ko taamu ak di faral di gis mu nekk sauce bu weex lañ koy def, mais tey nag ñu leen koy defal ak avec sauce rouge. Jënd suñu jën yi bees tàq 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 tàq, macha Allah. Aha, napp ko tey, génne ko tey, ñëw daal di koy waas nag, bëgg koo daal di defar, macha Allahu. Di nuyu waa kër yi gi yëpp, bàyyuma kenn. Cher abonné yi, di leen béggee, di leen kontaane, macha Allahu. Ah, bàyyiwuñu kenn. Waaw, di nuyu tamit suñu partenaires yi, comme ni leen ko faral di baax di waxe, suñu sponsor yi. Waaw, suñu sponsor bi nga xam ne fi ne nii nag, macha Allah, ah, moo xew a xew xew ci jamono, mooy Senwave. Senwave, comme ni leen ko waxee rek, signé na ak partenariat ak Mouba Gastro Food, ba nga xamante ni képp koo xamante ni yow yaa ngi téléchargé Senwave, nga war a dugal xaalis, nga def code promo Mouba. Mouba, boo defee Mouba rek, Senwave daal lay may 5 euros te doo fay dara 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 dara, macha Allah. Kon bàyyi leen ci xel, ndaxte kat liñ naan picc nga ca kaw waaye xel maa nga ca suuf. Ñun ñi ngi fii di daan suñu doole, waaye dañoo bàyyi ginnaaw suñu famille. Famille yi nag ak njaboot geeg am di jàmm yeeg ñépp, ah, ci kër gi lañ bokk. Ba tax na dañ leen a defaale bu baax a baax ci suñuy xel. Ba tax na du weer bu deewee di nga gis koo xam te ndeysaan bala moo dugal 1 euro biir këram sax, day daal di yónnee ca kër ga ca Sénégal ba pare. Kon Senwave ñëw na indil leen xéewal boobu, doo fay dara, ba pare ak code Mouba bu Gastro Food, nga bind Mouba ci code promo bi, mu daal lay may 5 euros. Loolu amul fenn. Baax na, ñu présenté leen suñu togg, doogu ñëwaat nag ci yeneen partenaires yi ak madame Babou rek. Nee naa leen rapide, facile et économique, fii rek lay xewee ci Mouba Gastro Food. Ñu présenté. Voilà, tey dañoo am jën, jën bu bees sax. Gis ngeen ko, dama ko waasoon ba fii ci suba laa ko waas, daal di koy mariner, filmer ko bu baax, ndax dama ko doon dugalaat au frais. Xam nga boo koy dugalaat ci frigo bi pour bañ mu yàq sa yeneen yi nekk ci biir. Mi ngi nii, gis ngeen ko nii. Ah, gis lañ jënd tey, gis bu bees tàq, fii lañ ko jëndee, ñu napp ko bu bees tàq, ñu jënd ko daal koy kii. Voilà, léegi gis naa ni sama diw sens na, xaar moo commencé rosi, après ñu continuer présentation ma. Diw baa ngi noonu, macha Allah, bismillah. Ok, bismillah. Firi bu soof ngay am foofu. Waaw, mi ngi noonu. Léegi fii ñu am suñuy ñamasin, suñuy bagage yoo xamante ni su orne bi day dem. Lii salade la. Salade bi lu tax ñu koy taamu, moom gaawut a yàqu, macha Allah. Xam nga ñun sénégalais dañoo taamu beneen façon salade bi rek, mooy gentile bi ñuy wax gentile. Mais salade bi gis nga ko, dafa mel ni comme su pomme, dafa pomme te salade la, moom gaawut a yàqu. Moo ko dencee fii ba dangay soxla rek li nga soxla, ngay dagg rek daal di dencaat ci frigo, defaat ko nii ci mbuusam, moom du def dara. Voilà, moom dañ koy soxla suñu décoration. Ah, suñuy poivron vert, jaune rouge. Lii courgette la, courgette. Lii ay carotte la. Lii tomate concentré bi la, mooy tube bi, moom la ñuy soxla ci suñu sauce. Fii ñu am soble, fii ñu am laaj. Lii persil la, persil ak céleri lañ koy wax, sedano. Mi ngi ñëw. Man moom dama bëgg ñoom famille verte. Gis ngeen, lii laurier la, lii salvia moom la. Dañ koy dëbb ñoom ñëpp, lañu boole suñuy nokkas, boole ko def ko suñu sauce soble. Di nga soxla huile d'olive pour suñuy décor, suñu verdure yi, maanaam suñu crudité yi. Lii vinaigre la pour suñu sauce, dañuy soxla vinaigre pomme. Nee naa leen moom laa taamu, moom moo gën. Voilà, lii tomate la, lii huile la, mooy bi ñu utiliser tournesol bi. Mi ngi noonu. Léegi ñu ñëw xooli suñuy soble, defar suñuy préparation yu sew sewaan yi, daal di ñëw nag ndànk, daal di ëlbati suñuy jën, wan leen ko étape par étape. Ñu ñëw ba léegi ci suñu recette rek. Gis ngeen ko ni léegi lii kii la, tomate la, tomate concentré bi moom laa boole ak tomate ñamb bi, mooy bi may waxoon. Bismillah.
Def ci tuuti paprika. Après dañ ci def les épices de Madame Babou, mais épice bu rouge bi cette fois-ci moom laa ciy def, comme sauce rouge la. Voilà, ma gaawantu yëngal bala moo xëm. Moo tax ñu mélangé tomate concentré bi ak beneen tomate bi, tomate ñamb bi, pour que mu bañ a gaaw a xëm. Xam nga sauce la moom, daanaka ngeen ko dogal yenn dog yi. Voilà, léegi dañuy def nokkas bi ñu leen wanoon, yi ñu boole woon mélangé ko, moom lañ def nii ak épice rouge. Voilà, moom lañuy def. Ba pare def vinaigre. Soble bi demee ba xaw a kii, gis ngeen ko ni paprika bi ak épice rouge bi da koy jox couleur bu rafet. Voilà, ak cafka bu neex, macha Allah. Gis ngeen ko ni. Léegi ñu def soble bi. Voilà, ñu mélangé bu baax a baax. Ngeen ko ni daa def tuuti ndox. Bool bi defoon tomate bi kii bi, nokkas bi moom lañ yelandi def ko nii. Léegi ñu bàyyi tuuti mu kii. Buñ paree def suñuy kaani ak poobar ak yéena ma gën a xam, def sa sel, def vinaigre. Voilà, les épices yi doyul nga épicé waat. Voilà, entre temps defoon nañ suñu yeneen bagages yi. Gis nga dagg nañ suñu poivron yi vert, jaune, rouge yi. Suñu jën yi mi ngi nii, firi nañ ko ba pare, macha Allah. Voilà, léegi courgette bi dañ ko baxal tuuti ak xorom, ndox lañ ci def, def ci xorom ak kii bi tamit, carotte bi, baxal yu yem rek. Waa fii ñu saaf suñu frite pomme de terre pour xam nga rek xale yi. Mu ngi noonu, salade baa ngi nii. Léegi ñu daal di ñëw ndànk rek, daal di pare suñu sauce, daal di dressé suñu plat, togg waa yàq suñu plat ba mu baax comme niñ ko daan defee rek. Après ñu wan leen ko, macha Allah. Kon tey lii lañ leen indiloon ci biir Mouba Gastro Food avec Madame Babou, di ko yekkal waa kër gi yépp, bàyyiwul kenn. Waaw kay, gis ngeen ko nii, nii rek lay demee saay su ne ñuy ñëw di ànd ak mbégte, contentement, di leen présenter suñuy recette, suñuy plat, aha, te di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko sàkku si yéen, di leen ñaan baaraamu kaw bi. Waaw, baaraamu kaw bi moom, macha Allah, moom daal moom lañu soxla, aha, tey partagé. Kon sama cher abonné, yàkkal naa leen ko yéen ñëpp, macha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah ci yeneen i recette.
Awma kudul sama yaay, awma kudul sama yaay, ëmb naa ma moom yaay, mu metti lool ci moom yaay, yaay du gën bi la yaay, yow laa di way,